Nangam, ki dafa nangam, ki dafa nangam, lu nekk mu wax ko. Yàlla waxee yonent Yàlla Isa ne ko sàcc bii ci sa ginnaaw mooy ki la gën a jege tey, kii ànd ak yow mooy ki la gën a sori tey. Yonent Yàlla Isa rus koo wax, mu laaj Yàlla. Yàlla ne ko kii jaamu gi may jaamu topp la tax na mu foog ne am na mérite ba moo ba suma jaamu amut accès ci man. Maanaam place boobu mu toog suma place man, place bi mu toog suma place man di bonal ak a baaxal laa ko génnee. Waaye kële bàkkaaram yi mu doyodi fonk la yow suma yonantu ba ne mérito wut ànd ak yow ngir fonk bu mu la fonk, daraja jooj mu jox la laa ko màggale. Kii mu ngi ci mbaax, kële mu ngi ci moon na recommencé waat. Bari na, bari na, bari na, bari na, bari na. Kon ma delluwaat ci li ma leen doon wax ne Alaaji Seet Kebbe ma ca àllaaxira, yal na Yàlla jéggal te yërëm, nit ku baax la. Seet Kebbe man jëriñ na ma, jox na ma ay baatin yu bare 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 bare, fonkoon ma lool te bëgg ma. Seet Kebbe boroom kaas leer ya ca Gambie. Dama bëgg ngeen xam ne waayjur dina tooñ doom, waayjur dina toroxal doom, waayjur dina xaawi sutura doom, waayjur dina yablu doom. Da ngay gis doom ju baax ñu koy xas, kenn mënu koo xas ci ku dul yaay ak baay, mais loolu tooñ la. Nit ki kay danga koy xas ci waxam ak jëmmam. Waajur moom doom ji rek la mën a rusloo. Nga def loo sa yaay def loo xam ne lii danga ciy rus, sa baay def loo xam ne lii danga ciy rus, waaye kenn amul droit xas kenn ci yaay wala ci baay. Ku fi sa baay doon màndikat du yow, lu sa yoon ci sa baay daan màndi. Ku sa yaay doon cagatu du sa affaire, lu sa yoon sa yaay ci cagatu. Kenn warut a xas kenn ci yaay wala baay, mais nag ku sa yaay def lu bon moom di nga am kersa. Kersa googu nag yaay tooñ na la. Mais Sénégal dañuy ñëw àq yaay, àqi baay, àqi yaay, nga dem maanaam ñu yëkkati yaay yeeg baay ba mel ni yaay ak baay moom ay demi Yàlla leen. Man suma yaay, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Li may wax nii suma mbokk yi mën neen koo seede, dama daan xuloog moom ba mu saf. Wallahi azim, xuloo bu métti, mu ne ma nga ne ma, ma ne ko, mu ne ma, mu ne ma nga ne ko. Mais bu demee ba xam ne ma nekk ci dëgg, daf ma koy nangul. Man su ma demee ba xam ne moo nekk ci dëgg, ma ñëw jéggalu ko. Te tey mu ngi yowmal xiyaam de, maa ngi ci àddina, rëcciwuma benn xuloo bu ma xuloog suma yaay, ndax lépp ci dëgg la woon. Ndax du Yàlla, suma yaay du Yàlla di jaamab Yàlla la ni man, mu jur ma ci dëgg, ma war a ànd ak moom ci dëgg. Dëgg yàqul xarit bay yàq diggante ndey ak baay. Li may wax ni suma rakk mu ngi ci live bi, xam na ci dara. Li gën a bon mooy toog ci internet fenn nga wàcc ñu xam ne da ngay duul. Suma ay rakk ñu ngi toog nii di seetaan, duñu commenter, duñu def dara, ñu ngi toog xam ne ne li may wax dëgg la. Ah, buy saxaaba yi mën a xuloog yonantu ci dëgg, yaay ak baay ñooy kan ba duñ xuloog ñoom? Mais na xuloo bi tegu ci lii ñu respect, na xuloo bi tegu ci dëgg, am objectif lu ngeen bëgg, d'accordu leen, ngeen xaccoo ci. Sa yaay bu toogee dina sant Yàlla, xam ne jur naa doom joo xam ne kat bëgg na dëgg ba wax ma dëgg, da koy nangu. Cheikh Mahi Khalifa Baye Niass la, mu ne dafa toog juum, doomam jubbanti ko, mu sant Yàlla ne jur na doom ju ko mën a jubbanti. Yes. Waaye yéen da ngeen di toog seen yaay duñ def lu dul dëgg, ñu ne leen ne daal yaay moom du moroom, noppi. Mais yaa ngi yàq. Waxal sa yaay ne ko lii du dëgg. Yonent Yàlla Ibrahima ba koy baayam jaayloo jee xërëm, jaayut ko, dafa dem taxaw ne kan mooy jënd luñ defar ne Yàlla la te mënul dara. Yonent Yàlla Ibrahima, dama bëgg ngeen xam ne lii ma leen di wax ni ay alquran laa leen di wax, mais maa fi nekkul di indi aaya.
Yàlla baayam da koo jaayloo xërëm. Yonantu laa wax de, ki Yàlla tànn ne mooy xaritam, xalilullahi. Mu dem taxaw ne kan mooy jënd luñ defar ne Yàlla la te mënu dara. Nit ñëpp na ko kenn. Xam nga kii dafa yeb papaam. Maanaam ci suñ interprétation yi, kii dafa yeb papaam. Parce que jaayalut ko, yàq na business paa bi. Ëlbate ko mu dem fu papaam di defaree ay bagage. Dem fu papaam di defaree bagage yi, toj xërëm yëpp, jël sémmiñ bi jox ko xërëm bu mag bi. Papaam laaj ko, mu ne ko laajal sa Yàlla, bu dee Yàlla la dana wax. Xam nga lii réew la. Tey ku ko tontu woon sa yaay Sénégal, ñu ne da nga réew, yow da ngay alako, doo torox, da ngay torox. Te kookoo mujjee doon xaritu Yàlla. Dafa dem toj business su papaam. Source de revenu bi papaam di amee la dem toj yépp ba mu tojotoo, mu jël bu mag sémmiñ bi jox ko Yàlla ju mag ji toog. Papaam wax, mu ne ko demal nga laaj sa, demal. Mu ne ko ah, yaa ne Yàlla la, demal laaj ko, su mu nee wax dana wax. Xam nga lii réew la. Lii ma wax ni Alquran moo ko nettali, yonent Yàlla Ibrahima moo ko def. Tey ku ko defoon ak sa, ku fi sa papa doon jaay yàmba, nga dem taal yàmba bi, mu wax nga ne ko papa, yàmba baaxut, ñu ne la yow da nga réew, alaku nga. Te pourtant sa papa defut lu baaxa. Ay waajur xeer laa, yow nen nga, kenn du nena. Waajur ak doom élastique la, dangay xacc mu xacc, ku bàyyi gaañ sa morom. Ay waajur, man duma neni kenn, moom duma nen moom. Man doj laa. Waajur ak doom àndu élastique la, dangay xacc ma xacc mu gën a baax, élastique bi am njëriñ. Boo bàyyi rek gaañ ma. Ku sa yaay bàyyi nga gaañu ci xol parce que danga ko bëgg. Ku sa doom bàyyi nga gaañu ci xol, loolooy dëgg. Mais kenn du xeer kii di nen, ay fen la rek. Den koo fen a fen di ko maîtriser. Su ko defee ne yéen ñii di ma seetaan nii, bu ngeen nekkee yaay da ngeen di bëgg seen doom yi gëm ko. Yaay du moroom. Waaw, man suma yaay dama koo gërëm bam dee. Xam nga ban luy loolu? Suma yaay daf maa gërëm ba dee. Sa yaay li la war mooy rafetal ci moom rek, dimbale ko. Am na ñoo xam ne dañuy wax seen yaay mu leer ne bëgguñ seen yaay. Seen yaay matériel la. Den la naan man suma yaay lii laa ko defal, ça veut dire que investissement la woon. Xanaa xamoo mbaax boo defalee Cheikh Ahmed lenn nga bëgg mu fay. Am na ñoo den naan maa signé woon sa pétition bi bañ la kii, dama la signé loon. Loolu du mbaax, commerce la. Danga maa defal tey pour xaar ma ëllëg. Am na ñoo xam ne dañuy defar seen yaay, commerce la, commerce. Ah, suma yaay yóbbu naa ko Màkka, nanga wane ne da nga war a am dara. Yóbbu sa yaay Màkka dafa joteeg wërsëgu Yàlla dara. Am na ko dóor yaayam ba diri ko te am na wërsëg. Dafa war doom mu ñëwante ndeyam. Dafa war doom mu respecté ndeyam. Dafa war doom mu rafetal kàddu jëmee ci yaay. Waaye ca des. Yonentu dafa ne ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum. Ragal leen Yàlla te ngeen màndu ci seen doom yi. Waa bu waajur mànduwut moom, àq am na wala amul? Àq am na kay. Waa loolu duñ ci wax. Xoolal Pawlish Mbaye, mu am baay, baayam toog di seetaan. Pawlish football na, mënta dem. Pawlish dugg ci Wally, Pawlish wax waxi dof, dem ba mën dara. Baayam fa mu toogoon, Pawlish jël ay nit yu ko Yàlla booleel pour ñu ñaanali ko jabar. Baayam génn ci réseaux sociaux yi di yàq deru Pawlish ba nit ñi jéppi ko. Mais kooku baay ju bon la. Lii dañ cee war a teg baaraam. Parce que kenn buggul ci ñun sa baay def la lim def Pawlish. Te bu baaxoon ba Pawlish def loolu, daf koy suturaal, ndax baay day suturaal doomam. Ñun ñaata ñaawteef la ñu def suñ papa yi dëgg ci bal. Mais sénégalais den naan non, waajur nu mën a mel, waajur la, c'est faux. Waajur responsabilité la, bu ko deful du waajur. Man de suma papa ji Malick Cissé mii, bu fekkoon ne coono gim daj ci man dajut ko ci man, bu mu ko bule. Waaye mënuma ci dara. Dama juddu am 5 at mu yóbbu ma ma jàngi alxuraan, 7 at mu yóbbu ma ñaakoy nursery school, jëlee ma fa yóbbu ma Serekunda school. Ma daan bañ jàng di football, mu may topp di dox ak man ci naaj bi ba école, naan ma jàngal, yaay suma taaw. Su ma xëyee ñëw na ko banaa jàng, jànguma li. Mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko damay jàngi diine. Mu jënd téere jox ma. Su ñëpp ne moo bon, mu ne ma yaa baax. Bu ñëpp demee, mu ne ma gis nga, kenn gënu la.
Inna akramakum indallahi atqaakum. Waaw, loo mën a nekk rek bul fàtte Yàlla, dégg nga? Ma ne ko waaw, Cissé. Wallaay ndeysaan, musut maa dóor. Suma yaay kay moo doon rebelle bi moom, na ko Yàlla yërëm. Kooku moom daf ma daan ndulli ba ma xoolee bor, waaye suma papa musuta dóor doomam. Am na neuf gosses, musul dóor. Su ma demee toj dëkk bi, ñëpp attaqué ko, ndiiraan moo dóor kii, gaañ na ko. Mu jël yóbbu pharmacie faj, neexal waajur yi, ñëw ci man ne ma bul di dóore, sa loxo bi fexeel ba jëriñ nit ñi, dégg nga? Ma ne ko waaw. Ne ma Cissé am, demal jënd lekk. Nii de la dundee ak man. Ma dema dema dem ba rus ko nag, ne man daal am na yoo xam ne daal bañ naa ko daal. Ndeysaan, ma ñëw benn bis na ko papa, wil suma rakk ji moo commentaire, mu ne suñ papa su amoon xaalis kenn du ñu gën a réew. Ñun ñëpp réew neen te amul. Man benn bis ma ñëw, paa yaa ngi toog noonu ci buntu jumaa ji, ma ñëw di reewantu, papa, jox ma xaalis, dama dem football. Dama ko nappoon quoi, parce que dafa ma bëgg. Xam nga doom boo ko bëggee day abusé. Man dama yàgg abusé. Dama daan ñëw rek ras, su ma rasee day bëgg ma ree, su ma ree dama ko daan jaay suma papa. Man ñëw rek ras, papa, jox ma xaalis, damay dem football. Moom nag balaa nangu day bañ, am ma xaalis, doo ma jox, kon du ma jàngi de. Nappaate, xam nga. Mu ne duma la jox 30 dalasi de, dafa bëri. Non, duma laal 10 dalasi. Ñu négocier ba mu jox ma, ma dem. Benn bis ma ñëw di def noonu suma papa, benn paa mu ngi fa, doomam mu ngi ci live bi, bugguma koo wax. Mu ne ko yow sax doom ji yàq nga ko, kii du tekki dara, su nit ñi di jàng du jàng, réew la def. Ma gestu xool ko, xool suma papa, faalewu ko sax, mu jox ma, ma dem. Ma dem football rek, suma yaram daw daal, toog daal, ma ne non, kii li ma wax ni métti na ma de. Ma dem fekk suma yaay da doon teg natt, man suma yaay da doon bokk natt, suma rakk bu jigéen dafa muus nag. Ma dem fekk suma yaay fa mu denc xaalisi natt bi, ma sàcc ko, jël ko dem, dem Casamance, dem ci biir rebelle yi toog na leen man dama bëgg am xam-xam. Boobu li paa bi wax suma papa métti na ma métti boo xam ne bëgg naa kuy moroomam kum jur ma ci ëpp xam-xam. Loolu mbëggeel bu ma suma bàyyi yar te musul maa dóor defanteeg man ndànk, moom moo ko indi fii. Ma dem, suma yaay dem ci télé bi ne réer na, ñu annoncé ne Cheikh Ahmed Cissé réer na, wane ma télé. Xam nga kii, Casamance, télé Gambie la ñuy gën a seetaan quoi, parce que antenne bi foofu rajo Gambie bi dafay jege. Ñu seetaan ma, gis ne damaa réer, ñu bëgg ma delloo, ma ne leen bu leen ma delloo, man réeruma, dama bëgg a jàng. Ma nekk fa jàng, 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 ñib si, jugee fa demaat jàngi, jàngi, jàngi ba fekkaat paa ba fa mu toog après quelques années. Ma ne ko diw, mu ne waaw. Ma ne ko juróo doom ju mel ni man. Ubbil alquran ak diine, loo ma laaj ma tontu. Wax ma soxla bu la neex ma faj ko, te Malick Cissé suma baay. Yes. Man maa ngi nii toog internet, suma génération man ñi ma juddoo ndoor ca fa ma juddoo muy kër Cheikh Oumar Touré, kenn ëpput ma ci xam-xam ci àddina, ci diine. Kenn ëpp ma ci wërsëg. Kenn gënut maa mën a dimbale waajur. Loolu moo doon suma charge bu ma tegoo ngir suma baay. Waaw. Lu ñu defal seen baay, ma defal suma baay lu ko raw. Lu ñu mën ci seen rakk benn, ma mën suma rakk ñaar. Loolu xaste la bu ma doon faj man. Yes. Waaw. Te suma baay tey su dee taxawoon ci kanamam, ñu ne ko tey nga dee, du xalaat njabootam. Xam na ne am na taaw bu mën a taxawu njaboot gi ci zaahir ak ci baatin, moom xam na loolu.
Damay dund muy dund, su ma rakk soxla dara mu ne ko dem leen ci Cheikh Ahmed, mooy seen baay. Su ma ay rakk boo leen laajee du ñu jël décision, ci man leen jëm man. Loolooy taaw. Su ma rakk yaa ngi nii di seetaan, su ma nawle leen ñu ngi fi, ñu ngi nii di xool li ngeen di seetaan la ñuy seetaan, ñu ngi toog nii di seetaan. Bu dee taxawoon suma kanami baay tey ñu ne ko tey nga dee, du xalaat njabootam. Xam na ne je suis là. Li ko def mooy bi ma ñépp bàyyee daf ma jàpp. Bi ñépp ne déedéet, moom daf ne waaw, sax ci rek ne ci, te ba tey waaw la def. Nit ñi dañ koy fa fekk mu toog, ñu naan ko waaw, sa doom ji doo ko waxal? Mu ne ah, dégguma ko. Moo la ko gën a dégg. Mais xam na ne nit ku nekk da nga am sa façon de faire ci àddina. Suma mbiru àdduna du affaire am moom, loolu suma affaire la ba. Moom ustaas la, alquran lay jàngale, man àndalaa buri lay jaay. Loolu mbiru koy la, bokkuñ yoon. Moom na régler alquranam ji ak diineem ji, man mu bàyyi ma man suma jaayam àndalaa buri. Bokkuñ di. Léegi lañ sekk nag en tant que baay ak doom, moom buñ ca jotee moom ñu séq ko wax ko mu jeex. Mais moom dafa am vie am, am jabaram, am ay doomam, man dama am vie. Donc looloy àddina. Dama bëgg ngeen xam ne, bëgg ngeen xam ne baay ju am dignité am na, waaye baay ju ñàkk dignité am na ba tey. Nekkuma nag pour wax suma baay dafa baax de, mook baay yépp a yem, daa det. Mais dama lay wax man ni ma suma baay yaree man, loolu laay expliquer. Mais nekkul damaa ñëw di yëkkati suma papa, non, seen papa yi sax ñoo ko gën a waxewuma foofu. Ni ma yaree man, loolu laay wax. Yar googu lim def ci man, dóor bokku ci, xaste bokku ci, saaga bokku ci, mbëggeel rek ak jàppale, mbëggeel rek ak jàppale. Ñépp ne déedéet, mu ne waaw. Ñépp ne déedéet, mu ne waaw. Ñépp bañ, mu bëgg. Ñépp bàyyi, mu jàpp. Ma dem ba man ma sasoo ne nawleem yi mu nekkal seeni doom moom, xaw ma lu Yàlla mën a dogal de, waaye diine ji moom duñu ma ci ëpp xam-xam, wërsëg Yàlla ne danaa fexe ba luñ mën ma mën. Ëppale nag Yàllaa koy dogal, waaye ku ci mën ma mën man. Te loolu réussir naa ko à l'âge de 24 ans. Daf ma mus a gëm. Billaahi wal kitaabi. Lu ñëpp wax mun, suma papa moom njëkk a wooyee suma sëriñ. Benn bis la ne ma ne ko papa, mu ne waa, ma ne ko yow loo xam yëpp xam naa ko, man maay sa sëriñ. Mu ne ma yaay suma sëriñ, suma sëriñ la may wooye. Te ki may wax nii, paa bi may wax nii, bët bu set mu wàccee kaamil. Ñi ko xam yëpp xam neen ko. Ñi ko xam xam neen ko ci na ko Yàlla bindee. Loolu ñëpp xam neen, ñi ko xam xam neen ko. Pour wan la rek ne am na waajur yu baax ci seen doom, mais am na waajur yoo xam ne billaahi wallaahi tallaahi, bu la sa rakk ëppalee alal nga rëccu loo juddoo woon. Te maye wuñ la, abale wuñ la, ñoo la jur nii, ñooy sa waajur. Mais sa rakk bu la ëppee alal, tekki woo dara ci kër gi. Mu ngi am. Am na ay waajur ñooy teg seen doom pression sociale, xoolal diw, surtout jigéen ñi. Am na waajur yoo xam ne ñoo tax seen doom ñàkk virginité, ñoo tax seen doom amuñ sëy bu neex, parce que dañ leen di gëmloo ne da ngeen war a am góor gu am alal mu teral leen, ngeen teral. Loolu mooy waajur yu ñàkk fayda, yu ñàkk dignité ak personnalité. Ñoom ñoo lay pousser nga ubbi sa ndarpa bi jox ko góor pour am alalu àdduna. Am ay waajur yoo xam ne duñ la gërëm fekk joxoo leen. Nga am examen, ngay góorgóorlu, nga am sa projet, seen yoon nekku ci. Ñoom daal lu ñu gis rek. Boo yëkkati woon benn 100 000, day ree naan suma doom ji tëddal nii, di la lalal mel ni sa jaam.
Waaye boo ñëwee, yaay, maa ngi dem ut ki, baax na, tëjal ma bunt bi, damay nelaw. Am na waajur xam ne dañ lay jàpp comme yow investissement nga quoi, maanaam doom daal alal leen ko jàppee. Ñoom dañoo jàpp ne doom boo ko juree, bu magee dafa war a, bu dee jigéen dafa war a am jëkkër ju baax, jëkkër ji dafa la war a teral, bu dee góor dafa war a liggéey yi, dafa war a nàngam. Non, man suma baay ba tey moo yor dépassam. Ba fii may wax ak yow, moo yor dépassam, ndax xam na ne ci lislaam yor dépassam waruma. Danaa yëkkati nag man jox ko, waaye yoruma dépassam, moo yor dépassam, moo ko yor ba suy dee, ndax moo am jabar, moo ko takk, moo yor këram. Kër suma papa du suma kër, dama ko bokk ak suma ay doomu baay. Yoruma dépassam, dépassam moom la yor. Bis bu ko mënul na fase jabaram, mu dem toog moom kenn xam ne àttanut. Loolu mooy dëgg. Lislaam de lañu suñ baay yaree ñun. Xaarul doom de. Boo amee sa alal nag, xam ne mooy sa papa, moo fa nekkoon démb, nga yëkkati jox ko, mu jël te ñaanal la. Waaye du la xaar mukk taxaw la, jox ma, joxal suma ordonnance, fayalal sumay doom école, lii jot na. Cheikh Ahmed, xanaa yow nekkoo fi di jaay àndalaa buri, sequt ak yow alal. Li mu sekk ak yow mooy ana sa kurus, nga ne ko mànc, mu ne la del tudd Yàlla te bëril ko. Sa waxtaan bi dégg naa ko, lii de ànduma ci, lii laa ànd. Ma ne ko papa, man lii fii laa ko teg. Mu nangul ma suñu différence. Ixtilaafi ummati rahma, yonentoo ko wax. Uutee ci suma biir xeet wi yërmande rekk la. Mu respectel ma sumay droit, ma respectel ko droit comme papa, mu respecté ma comme doom. La vie continue. Waaye da ngay gis waajur yoo xam ne pression sociale bi ñuy teg seen doom yu jigéen yi, wallahi bon loo na doom yu jigéen yi. Nattu ak jafe-jafe yi ñuy teg seen doom yu jigéen yi tax na doom yu jigéen yi dugg ci lu ñu warta dugg. Dangay toog nii, boroom xaalis bëgg la, sa baay may la ko te doo ko yëg, sa yaay poussé la ci te doo ko yëg. Xanaa xamoo léegi doxaan jigéen li ci gën a gaaw mooy doxaan ndeyam ba pare door koo doxaan. Am dangay doxaan ndeyam ba pare. Doxaan ndeyam mooy yaay ji ngay doxaan ba pare door a am doom ji. Yes, moo gën a gaaw, moo gën a gaaw pour am doom. Ban genre yaay moo nekk noonu? Te dafa mel ni ñoom du ñuy comprendre que doom bu xamee soxla yaayam te fajut ko rek, naqaram commencé na. Doom mu leer na ne sa yaay dafa feebar, amoo ordonnance rek, naqar la. Doom mu leer la ne luwaaye war na jot, sa yaay war na koo fay, amu ko rek, sa naqar commencé na. Loolu rek dafa doy naqar doom. Mais dañ lay topp, allo, man de suma ordonnance bi. Am na yaay yoo xam ne dañoo mën a deedeelu, te am na yaay yoo xam ne dafa mel ni machine la ñu am, booy téye xaalis ñu wax la soxla. Man yaay yooyu moom ay dëmm leen. Maanaam xaalis foo ko amee mu wax la soxla. Yaay yi dafa mel ni dañu am machine automatique. Salaamaaleykum, man de natt bi ma bokkoon, gàcce gi ma ci war a fekk. Den lay ñaan te duñ la ñaan, waaye man de xam naa ne doom boo amoon def ko ndaal kersa gii. Su ko defee yow da ngay mera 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 mera, parce que mënoo ñàkk a def te di nga def. Léegi-léegi nga nekk ak góor ñoo xam ne seen goro yi ñoom tam xaalis da leen di xeeñ. Dangay am dañu ne la suma doom man de nàngam, doo ci mën dara. Dafa am ñu xaalis di xeeñ daal. Yaay yoo xam ne dañ lay topp ci téléphone bi, duñ la wax sa avancement, duñ la encourager, duñu booster sa moral. Ñoom jàmbatoo kebetu rek. Day dem ba doom yi di daw seen appel yaay. Wallahi tallaay, nga namm sa yaay, bëgg ko, wo mu war a doon sa source boo xam ne moo lay calme, moo lay, français yi te ma ko wàññi, moo lay rajeunir laa war a wax, mooy rajeunir sa xel mi.
Di diseeroo sa xel mi. Yaay, sa yaay ji moo war a diseeroo sa xel mi yépp pour nga dal, nga calme. Xam ngeen li ma bëgg a wax? Léegi nag doo ko def. Den lay woo, yaa ngi dégg, ngay daw seen appel. Dangay daw sa appelu yaay. Am ñoo xam ne balaa ngay am jàmm ak sa yaay moom, danga koo jox xaalis moom. Boo ko joxul xaalis, mun leen a am jàmm. Waaye yaay ju fi yambar, yow góorgóorlu woo, papa ju yambar ba góorgóorlu woo, sa doom war a commencé àdduna, nga bëgg mu yor la. Fu mu la war a yore? Ma ne yow mère, nga baal ma, yow comme góorgóorlu woo ba yow mënoo toppatoo sa àddina, doo ko bàyyi moom mu góorgóorlu, nga bëgg koo tardeel ak laaj yu dul jeex. Ba pare mère yi am na ñu la ko soofal, dele naa suma caat mi, lu suma yoon ci caat mi moom, man juruma ko di. Mère, man tam dama war a am jabar, am dooma, dama war a am jëkkër ak doom. Sa caat mi suma yoon nekku ci. Man de caat leen dàq école, nelawuma démb, dama sonn ba bëgg a dee, sonn naa. Am na ñoo xam ne nag ay machine ATM leen. Xam ngeen ATM mooy machine carte gab. Dañuy nekk Europe, duñu nangoo am jëkkër, dañuy jël seen doom yi sax génnee pour mën a liggéey. Pour lan? Dimbale seen yaay ak seen pap. Doom ju ko def, Yàlla na la Yàlla fay. Mais d'accord ma de. Yow tam dangaa ñëw ci àdduna pour sa yaay lim def nga def ko, jël sa àdduna yépp jox ko sa yaay. Ah, baax na, waaye man d'accord ma de. Pour man sa àdduna yaay première, sa yaay topp. Ay jigéen xañ seen bopp sëy, xañ seen bopp doom, ne foog ngeen teral seen yaay, teral seen bopp te amu leen. Teraanga yaay du alal. Teral sa yaay weesuwul nga doon doom ju jigéen ju am valeur ak dignité. Su dee ñu ne ko yaa bàyyi kële àdduna, mu ngay jaamu Yàlla, loolooy teraanga. Am amu àdduna boo ko amul bu ko def. Mais da ngeen di nekk Europe di kërëng kërëng yi, liggéey ba seen loxo yu wow, du ngeen jonge. Fu ñu leen fekk yéen a ngi dàqee ji terrain bi, drive ngeen a drive a drive ba seen forme yi demee boor. Lu ngeen am rek suma yaay, suma yaay, suma yaay. Su waxee mu naan suma yaay, suma àdduna. Ñun pour la yéen a ñàkk jom. Moo taxit nu lu suma yaay, man kay suma yaay, suma man cim. Xoola kii, boo amee 10 000 euros, joxal sa yaay 1000, 3000 yi denc ko. Waa léegi bu fekkee loo am jox ko sa yaay, te yow yaa ngi Amérique wala Europe, bés boo feebaree kan moo lay faj? Sa yaay yaa koy dimbale, mënut laa faj. Fa lay toog, incha Allah julli naa, maa ngi ñaan. Mais su dee yow jullee ñaan nga mën a participer ci man, yow tam jullil ñaan rek nga lekk julleek ñaan. Xaay ñu naan maa ngi ñaan, nga toog, yaa bëgg naa jëkkër, wallaay maa ngi ñaan, laay suma doom bi ni nga seddalee suma xol, Yàlla na la may jëkkër de. Nga toog rek benn doomaram mel ni see amee ñëw dugg ci yow, toroxal la, sa yaay ku tourné waat, muñal, Yàlla day nattu jaam nangam. Teral yaay ak réalité du benn. Réalité du benn de. Jëkkër ju baax ñaani yaay indiwu ko de. Dangay bàyyi sa xel mi utiliser ko, bañ a topp sa xol bi, seet ku la amal njëriñ nga dugg ci, bu leen dof. Liggéeyu ndey tiyaabo bu la Yàlla di fay la. Yàlla moo lay fay tiyaabo, point. Moo tax ngeen di bettu. Yow da ngay gis ku sonn ci ndeyam, sonnal yaayam, wallahi amul jëkkër ju baax, xolam seddul ci jëkkëram, mu sonn ci yaayam, ay doomam taxaw di saaga ndeyam te musta saaga yaayam. Mu ngi am. Bu la dalul neel daluma, boo ko gisul neel gisuma, waaye yaa ngi koy gis. Koo xam ne lu mu am jox na ko yaayam, mu jur doom ci farata, njaalowul de, doomam taxaw di ko saaga ndeyam, mu joxoñ baaraam doomam bañ. Li ma leen di wax dëgg la, xam-xam laa leen di wax. Man xam nga dama dul neexlante ak yéen, ñëw naan non yaay, man defuma loolu. Man dëgg laa leen di wax boo xam ne da ngeen koy dégg, mu ngeen xam ne lii dëgg la. Liggi defal sa yaay tiyaabo la, Yàlla da la koy bindal ci sa yiw. Jeex na de. Waaye su fekkoon ni nga mel ak sa yaay di la sa doom di mel ak yow, wallaay kon am na doom yoo xam ne duñ teg kàddu seen wax yi. Am na ñoo xam ne ci yéen sa bëggu leen, da ngeen xëy seen yaay ne sëyal, nga ne ko yaay comme lii nga bëgg damay sëy te Yàlla tax. Ba ngeen demee ngeen def li leen war.
Da ngeen di def li leen war, nice, te wallaahi bëggu leen, parewu leen a sëy. Yaay moo tax ngeen dugg wala papa ngeen dugg ci te seen xol du sedd. Taw dégg waajur dafa weesu yow koo bëggul nga dem sëy ak moom, te sëy boobu sa xol du ci sedd. Mu ngi leen di dal. Li ma leen di wax kon mooy dëgg kat. Ay liggéeyu ndey ak nangam nangam, liggéeyu ndey la ko la ca olof teg, déggu leen ko. Lu mu wax? Mu ne liggéeyu ndey, ñu ne ah, mu ne añu doom. Liggéeyu ndey mooy sa yaay dem marché togg rek, añu doom moo ko tekki. Man kaana lillaahi kaana allaahu, amul solo. Lëxoo gi, lëxoo gi moo ko firi. Liggéeyu ndey añu doom. Sa liggéeyu yaay ci waañ bi rek ngay añee, mu jeex. Ñaata nit ci yéen la seen yaay sonn, sonnal seen baay ba seen baay gërëm leen, yéen ngeen juddu gën a sonn. Yenn saa yi ñu may la jëkkër, forcé la ko, nga dem sëy, doo am doom ju baax. Te sa yaay dala naan maa la ko digal, maay sa ndey, bul teggi suma kàddu, nga dem te doo am doom ju baax. Jëkkër boo koy tànn du ndey ak baay. Man de musuma takk jabar tàgg suma yaay ak suma papa, parce que du seen affaire, du seen jabar di man la doon suma jabar. Lu tax ma war a takk jabar di ko wax suma papa? Comme mesure naa ba Yàlla teg ma jabar, ma dem ba am critère u jabar, man la doon suma jabar. Suma sentiment lay consulter, suma intérêt àdduna lay consulter. Bu baaxee ma annoncé suma papa: papa, gis naa ko ma bëgg, dama bëgg a takk, ñaanal ma. Moo ko war. Bu ko neexee dem, bu ko neexee bu mu dem, ma jël yeneen jullit. Ah, al muslim xaqul muslim, jullit jullitee mbokkam di. Suma papa bañ naa dem, affaire am la. Mais ñu naan non, sa papa bu nanguwul sëy bi du barke. Yéen a mën a duul. Kon sëy yi papa nangu bi dafa war a barke. Te plus souvent sëy yi sa papa di sawar mooy gën a bon. Man de suma papa bu may takki jabar, bu dee dafa sori sax, ma ne ko papa toogal, dafa sori, mag nga, ma dem seeti jullit yu ma takkal. Lay baaxal sëy bi du papa ju nangoo papa ju bañ. Man bu ma bàyyee fen, am njëriñu poos, kolant, di wax dëgg, bu guddi gi jotee mën naan àndalaa dëbb ba mu mokk, waaye su ma sëy day neex. Waaye lu suma yoon papa? Mais sa papa dangu, yow mënoo dóor, amoo xaalis, naqari nga deret, mën ngaa dóor, sëy bi du neex di. Dafa am luy neexal sëy, maanaam fokk ngeen gëm réalité. Nekkuma ci li ngeen ne ay sa papa bu bañee sëy bi du baax, dañuy fen. Man Gàmbi, Alaaji Ali Mbay bugg mbaxal, yéen ñëpp a ko xam, borom alal la Gàmbi. Alaaji Ali Mbay bëgg mbaxal, doomam yóbbu na ko tribunalu Gàmbi pour mu may ko mu sëy nit, parce que dafa bañ. Tribunal bi àtte ne neen ko may doom ji, ba tey mu ngi sëy, te papa ji mujj na tourné ba gërëm doom ji. Te dafa bañ waat ci Yàlla, waata waat ba sonn, doom ji jigéen ji, ma ne ko yóbbu ko tribunal, tegul ko ci dëgg, tegul ko ci yoon. Mu yóbbu baayam tribunal, ñu takkal ko sëy. Papaam la yóbbu tribunal, ñu takkal ko sëyam, te tey papaam d'accord na. Goro booboo gën ci goro. Bu kenn sonnal nit ñi waaye. Waaw, ku fi sa baay bañ sa sëy te tegul ko ci dëgg, yóbbu ko ci yoon ñu may la ko, wala nga romb ko dem sëy. Xam nga liy tax sëy bi neex? Kan ko séqal na xam ne gor nga yow. Ba bi mbëggeel jotee, sëy jot, dangaa bàyyi waajur ngir moom, mu fonk la, sagal la, ba loo ko def mu muñ ko, ngir danga bàyyi ki gën a fort ci yow. Looluy dëgg. Mais ay sa papa bu nangoo sa sëy bi day barke, bu nangoo du barke. Yéen a mën a fen. Ku leen wax loolu? Loolu amut. Lii tax sëy barke mooy defal jigéen lu baax te muy dëgg te nga sax ci. Looluy tax sëy barke di. Waaw. Xay man ma toog, Cheikh Ahmed, dama jaaxle, lan la? Suma papa kii dafa bëgg, bëgguma ko may. Ma ne ko indi ko ma may la ko. Mu ne ma dina dagan. Ma ne ko ñafal sa ndey fële, coupé suma téléphone bi. Ay luy dina dagan? Islam di islam, ma jàng l'islam war laa maye, nga naan ma dina dagan. Mu ne ma boroom xam-xam yi den wax ne. Ma ne ko laajuma boroom xam-xam yi, man Yàlla laa wax. Demal nga indil ma fu Yàlla waxee ne sa doom ju jigéen bu ko jullit bëggee war ngaa bañ parce que géwél la. Boo ko indee duma la maye, boo ko indiwul dama lay maye. Maye naa leen, sëy nee na ñu ngi ci jàmm. Dem neen Linde Mel Mbuur, hôtel bu Rio Baobab leen dem mu neex. Man ndawtal àndalaa buri luy problème bi. Maye naa leen, sëy neen. Ah, yéen seen diggante ak Yàlla, nangu ngeen ne am na lislaam bu nangu ne nit dafay bëgg sa doom di jullit di liggéeykat, nga ne géwél la, doo ko ko may. Ñun ñuy jullit war a toog seetaan loolu. Papa ji nekkul ci dëgg, papa ji moo nekkul ci dëgg.
Man ma maye ko ngir Yàlla, bu ma dajeek Yàlla ëllëg ma ne ko jigéen la, njaalo yomb, mu ragal la ba bëggut a njaalo, papaam bañ ngir ay kast, ma maye ko ngir sa jëmm ji yow Yàlla. Loo wax nag Yàlla? Mu ne ma zonzel, ma felaale. Ay, su ma Yàlla laajee lii laa koy tontu, point. Man yowmal xiyaam benn problème laa ci am, mooy li làmmiñ du wax, waaye man su ma Yàlla jëloon audience pour wax ak man, damay wax ba wër ko. Mais dégg naa làmmiñ du wax yowmal xiyaam, problème boobu laay am. Man moom lu ne mën naa wax yowmal xiyaam ba mu des benn partie suma yaram boobu moom bëgguma mu wax moom, boobu moom bis bu waree wax ma dee. Am leen respect nag, kenn waxuma benn partie la. Yem leen fi sëñ bi yem, ngeen déglu ñu waxtaan. Ñàkk ngeen yar torop torop ci seen sëriñ. Yéen a ngi dégg. Léegi dama bëgg ngeen yeewu, xam ne waay jur bañ. Non, kooku musul sëy. Ki ma la wax noonu musul am jëkkër. Te dañuy wax ne kuy jeeg ak ku dul jeeg, loolu àtte fiqhul islaamiya la, basé wu ci mazhab yi, sukkandiku waaye ci xadiisu nubuwa sallallahu alayhi wa sallam. Man li ma def, àtte bi Yàlla sunu borom la bu mu wax ci alquran mu leer. Kon ku def lëlee yaa ngi ci dëgg, ku def lii yaa ngi ci dëgg. Man li ma def man ci alquran laa ko teg. Ñëlee nag weddiwuma leen, weddiwuma leen. Ñoom it lañ def ci sunna leen ko teg. Sunna ak alquran yépp a baax. Yal na Yàlla nangul ñu suñu jëf rek, mooy li gën a importance. Waaye man ki ma mayee mësta sëy, wax dëgg Yàlla. Téere yi nag bind neen lu leer, ma jàng ko. Ñu ne ku mësuta sëy na ko alwali maye wala waajuram, mooy ku la yilif wala sa waajur. Ñu ne ku dut ñaar ñi mënu koo maye. Man loolu laa jàng ci téere yi, comme ni ngeen ko jàngee wala ni ngeen ko déggee. Waaye alquran dafa wax mu ne lii ak lii ak lii bu dajee sëy am na. Loolu nag laa dajale ci alquran. Man it suma jëf ji man ci alquran laa ko teg. Ki ko def ci sunna tam baax na. Ñun ñëpp neen dem ci Yàlla rek bu ñu yeggee. Yàlla na gërëm ñaari jëf yëpp. Waaye man de duma toog ci diine ji di jullit, jigéen bëgg góor, mu waroon a mën a njaaloo ne dafay sëy te Yàlla tax, waaye jur bañ te neewul góor gi dafa bon, waaye lu mooy géwél la, ma toog di ko seetaan, dama lay maye. Te ci alquran laa ko teg. The most important mooy na ko Yàlla gërëm. Bu ko Yàlla gërëmee rek baax. Soxna Khadija, xaw ma téere bi. Yow mi jàng téere yi, da ngay dem ci téere yi gëstu ko rek, di nga ko gis. Man jànguma téere yi, xaw ma ko. Kon ma bëgg ngeen xam ne waay jur bu defut lu ko war, doom na def lu ko war. Man de, képp ku nekk ci yéen di ma seetaan te di ma déglu, nga am far boo bëgg a sëyal te Yàlla tax, sa papa bañ, kaay ma doon sa papa may la ko. Waaw, lu ma ci dal ma jël. Buñ dajee ci kanam Yàlla yi maa ko def. Yéen ñépp nag laa wax, góor ñépp ak jigéen, surtout jigéen ñi. Ma may la nga dem sëyi, nga dugal góor gi ci téléphone bi, ma laaj ko: mën nga koo yor? Waaw. Gëm nga Yàlla? Waaw. Indil sa seede. Nga dem indi seede. Ma ne jigéen ji: may nga ma sa droit? Mu ne ma waaw. Ma ne ko jërëjëf, indi yeneen seede, xutba sëy bi, nga jox ko cat mu jeex. Waaw, ana problème bi? Loolu xam-xam la. Buñ gis nga buñ yombaloon sëy rek njaalo jafe. Waaye dangay am gel mën koo tëddee ci benn 100 000 francs, boo bëggee takk jabar 3 millions génn. Te njaalo gën a neex sëy. Képp ci yéen ku ñam njaalo ñam sëy, xam nga ne njaaloo dàq sëy. Njaalo dafa bon, dafa xaraam, waaye moo dàq sëy. Xam ngeen ci dara yéen njaalokat yi. Waa léegi lu gën a neex te Yàlla xaraamal ko, lii dagan, duñ jël li dagan yombal ko ndax li xaraam li jafe.
Man moom xam naa mboolem bàkkaar mën naa ko def ba mu des tux. Mënuma comprendre xaj ci saxaar dugal ko sa dënn bi te nit ñaa ngi koy def. Benn waaye mu ne ma bala nga xam ne njaaloo neex nga xemem jigéen. Mu ne ma bu demee nelaw rek ngay def. Dama koo dégg, suma benn waaye moo ma ko wax. Yéen a ngi dégg léegi. Alaaji, génnal ci li nga nekk, baaxul, neexul, kenn du ko wax. Danga naan baaxul waaye neexut.